Xamul ni live bi ñu ngi koy dagg nii di ko tagge nii. Gis naa léegi ñu notifié ma ay arobase, ñu ngi koy dagg nii nii en live.
Waaw, kon xam rek le. Ça va.
Nee na xaaral ma réglé. Ay waay, temps de réglé woo de. Yàlla baax na. CO a été créé en mai 2024. Loolu moom xam naa ne fi mu ne nii moom mooy.
Maa la raw ci dëkk Touba, Issa Dieng, merci beaucoup. Dis-moi, léegi dama leen di may cinq questions yoo xamante ne yéen a ma koy posé, ma tontu leen vite fait.
Ay, wax leen, man maay ma tànn question yi, ma xool première question bi lan la.
Bigi bu mu saf de.
Ah, ñoom ñooy laaj, ñooy laaj, man damay reporter rek.
Yéene bu mu saf ah. Léegi cinq questions comme ça ñu terminer live bi, parce que am nañ cinq personnes yi nga xamante ne nii ñoom lañ leen may bi. D'ici demain après match wala après demain ñu defaat benn live comme ça. Su fekkente ne jot naa directeur, su fekkee may na leen billet boobu moom, live boobu moom mooy dàq moom. Voilà, léegi acca ñu dem ci question yi ñu terminer. Biggi. Bu mu saf.
Ñii nee nañ sa rencontre ak Aziz.
Ah non, ah non, non.
Ah.
Ah non.
Ma chérie, faut nous donner les gris-gris.
Non.
Faut nous donner.
Loolu dafa neex, damay benn xale yi kii ko.
Waa kii ko oui, da ngay defaru, xoola defaru waatal, xawal def sa greffage bi nii kii. Léegi da ngay waa.
Non, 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 bii gi waxaatal beneen boobu daa saf.
Ah.
Parce que boobu fii la
Joxaat leen beneen, joxewaat leen beneen question.
Waaw, boobu fii la ci
C'est la, xoolal, c'est la même question qui vient. Ta rencontre avec tonton J'adore encore, même chose.
Wax leen beneen rek parce que boobu dafa
Est-ce qu'on peut te revoir dans les séries un jour?
Oui, peut-être. Su fekkee nekkul sama jëkkër, man aw ma si problème parce que.
Inch'Allah.
Incha Allah, ñëpp si série lañ ma xamewee. Xamee wuñ ma ci série 100 %, mais bon, la plupart nit yi ma xam Virginie lañ ma xamee woon, te mu nekkoon expérience boo xamante ni vraiment neexoon na ma trop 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 trop. Je me rappelle bi may dugg ci série bi, jooy naa, xaru naa, def naa lu nekk, mais à la fin avec aide de Zé ak Pod, vraiment ñoom ñoo ma si jàppale, buux ma si ba tey ak fi ma egg fii ak Chingom, oui.
Non, Chingom moom, il t'apprécie à ta juste valeur. Chingom, il est Chingom, il est extraordinaire. C'est une personne merveilleuse, multidimensionnelle. Musuma gis ku mel ni Chingom.
Et très professionnel aussi.
Il y a pas quelqu'un de plus pur que Chingom. Il y a pas de souci.
Ouais, vraiment Chingom moom vraiment nit la boo xam ne daf ma aidé si milieu bi ma nekk trop bu baax a baax, parce que tey je me rappelle bi may njëkk a invité télé, moom moo ma njëkk a invité télé bi muy def Abba lan ak kii ak Abba, ah ñu njëkk ma invité. Jour boobu ne la ma mu naan suba damay dem télé, mais neexoon na trop vraiment. Moom tamit jàpp na ci sama visibilité lu bari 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 bari. Donc Chingom, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Acca beneen mu dese leen quatre.
Niveau d'études, chérie.
Bac, mais dem naa def naa formation marketing digital communication si SMI. Def naa foofu première année ba def sama deuxième année, ñu ne ma coppet takk ma dem Dakar toog.
Mais niveau licence la, niveau licence.
Yeah, mais maa ngi.
Bul waxati bac de, tu as fait 2 années à l'université, c'est niveau licence.
Non, matul 2 ans de. Un an.
Ah, deuxième année bi ci lañ la ne coppet. Le temps que ngay ximbali ko pour dellu jàng si waat bàyyi ñëw wala.
Mais maa ngi prévoir pour jàngiwaat.
Lan moo la motiver nga créer sa marque tuddee ko Aïcha Kids?
Li ma motiver mooy man déjà ku ne xam na ma ak nu mu bëggee xale. Parce que avant marque bi dama doon def ay dons yoo xamante ne nii dañ koy def ci taalibe yi. Man depuis ma nekk xale dama bëgg xale, parce que un jour dama nekkoon doon jàngi, maa ngi fàttaliku maa ngi jàngee école Bilal. Comme moment yi la rek mu sedd, nekk décembre. Léegi man bi may génn sama kër, sama yaay mi ngi ma defal pull, defal ma jeget, comprendre nga, may dem di jàngi pour moytu sedd bi. Mais si alentour bi ma gis benn taalibe taxaw Yor sol benn t-shirt bu oyof, xam nga, di def nii, di kut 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 kut. Ma xool ko rek, commencé di jooy. Léegi depuis lors laa commencé jël défi. Bi ma ñibbisee, bi ma jàngi jee ba wàcc, laa dem di ñaan sama xarit yi, di leen wax: pull yoo leen solatul, doo leen ma ko may, s'il te plaît, comme ça ma mën ko jox si taalibe yi. Ma dem sama bâton génne sama xarit yi ma amoon yëpp, ñoom tamit may ma seen pull yi. Léegi y avait, amoon na benn nit, dama fàtte kan la exactement, daf ma mayoon 100 000. Ma dem si fëgg jaay bi, jënd lépp ay pull. Si laa commencé def ay don nag, loolu si
Macha Allah. Mais nag mbaa xam nga, ah, nee nañ ma de ci don yooyu.
Waaw.
Xaaral sax, garaaw, dañ koy dagg.
Daggal.
Dañ koy dagg. Léegi tàgg, d'où t'est venue l'idée d'accepter sa collaboration ak CO?
Déjà am na benn, déjà El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax. Dama doon école bi ma doon jàngee, bi ma doon defee sama marketing communication digitale, Amina. Moom moo xamoon El Hadj. Donc léegi Amina ma waroon ko defal publicité boo xamante ne ay affiche lay doon Thiès. Léegi nag du coup bi ma defee publicité yi ba pare, ki waroon tourner publicité bi El Hadj la. Mu ne ma yow, mu photo ma daal ni ma: "Waaw, yow da nga photogénique de, macha Allah." Ne ma: "Yow bëggoo publicité benn ndox?" Ma ne ko: "Ankay, bëgg naa." Mu ne ma: "Mais loolu suba lañ koy def de, am na kuñ jëloon ba pare."
Ah bon?
Yeah. Ma ne ko: "Non, man pare na, damay ñëw." Mu ne ma: "Ok, amul problème." Je me rappelle, man ak sama benn xarit bu ñuy wax Ndeye Nogay sax ñoo ko doon def. Léegi mu ne ma: "Da ngay def publicité ak El Hadj Diouf." Ma ne ko: "El Hadj Diouf?" Fekk man El Hadj Diouf dégg laa amoon si moom, xam nga, parce que sama yaay mi ngi ma doon wax que ni mi ngi rappelé wu bi muy accouché, dafa tombé woon ak Coupe du monde, xaw ma Coupe d'Afrique la, xaw ma Coupe du monde, ñu demoon final. Nee na jour boobu noonu muy onk et tout. Léegi nag ñuy wax ay El Hadj Diouf, affaire yi mun na si ñooñu laa ko déggee. Léegi bu ma nee El Hadj Diouf, affaire bi choqué ma quoi. Ma ni waaw, xam nga, affaire bi neex ma et tout. Par la suite nag si laa demee, léegi ma rencontré ko, ñu def shooting bi et tout. Sama collaboration ak ñoom foofu la commencé. Mais depuis ma commencé ak ñoom ba tey, dañuy nekk di ma toppatoo, di ma yónnee lu nekk. Directeur bi aussi maa ngi koy nuyu, moom tamit daf ma bëggal boppam. Keroog bu ñu amee foofu rencontre aussi, voilà, ñëpp gis nañ vidéo yi ak Sodo aussi, moom tamit mu jàpp si ñoom ñëpp, tout le monde. Su ma ñëwee damay mel ni man dama dem ba ne leen: "Yéen CO moomoo leen ko, man maa ko moom." Dañuy yaakaar ne sax CO déjà Aziza ko moom. Tellement que énergie bi ma siy joxe. Man dama leen di wax ne leen man du ma liggéey liggéey boo xamante ne nii tey je vais dire ma ne ok, dañ ma fay rek, damay dem, damay def comme si que man maa ko moom. Dama bëgg yéen ngeen gis ci seen bopp ak nit yi xam ne liggéey bi dafa jaar yoon. Léegi nag ñoom tamit ñu fekk si ma si loolu, suñu collaboration neex di continuer ba tey. Voilà. Bii gi daa mel ni sa cinq questions mat na de.
Ah, dernière question bi de, est-ce que doo tontu rek bu njëkk bi gënul? Yaa ngi koy daw, di ko daw, di ko daw, di ko daw. Xaw ma daal où est le problème.
Tànnaatal beneen rek, tànnaatal beneen rek.
Ah, joxe leen beneen question. Comment tu arrives à gérer le business et le mariage? Parce que ku ne xam na ne mariage, y a des hauts, des bas, des bas, des bas. Après nag nga bëgg cee boole business bi entre Thiès, Dakar, Almadi, ñëw dem dugg génn oto, te tànku góor la am fiw.
Mais vraiment man li ma si jàppale mooy man sama jëkkër dafa bëgg kuy liggéey.
Macha Allah.
Moom soo toogee sax daf lay jéppi. Voilà, sama jëkkër nit la boo xamante ni tout le temps mi ngi xool yow lan moo la mën a may xaalis, lan moo la mën a apporter wal. Moom nit la boo xamante ni soo liggéeyul sax du intéressé wu si yow. Voilà, loolu moo ma gën a yombalal. Tey su ma nee ko dama bëgg a jaay lii wala dama bëgg a def lii, da koy jaral mu woote ñoo xamante ne nii xam na leen pour mettre ma en rapport ak ñoom. Pour ma avancer ci loolu. Comme li ma leen wax rek, je pense que nit moom su fekkee daf la bëgg ngeen di sëy, day xool lan mooy sa avancement, day xool li nga xamante ne ni yow bëgg nga ko, ngeen si dem. En gros daal c'est ça. Man sama jëkkër moo ma si jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax, très franchement. Ba pare Yor doom tamit di liggéey wala di dem voyager, di dem di jënd ay marchandises wala di def yeneen. Loolu tamit, xam nga, ku góor ki tamit ba tey moo la si noppal, parce que moo lay wutal ñu lay teel say doom, ñu lay toggal, ñu lay defal lépp. Donc vraiment, en gros, moo si jàpp.
Moo ci jàpp kay, ak suñu xarit bi, borom agence bi, agence jànk ba. Moo lay woo naan la: "Aïcha, dimbali ma ci jànk yi, sarax ma." Nga ne ma: "Maa ngi lay booleeg ñii, jëlal woo leen."
Waaw, waa caméra aussi.
Ndeysaan, ils sont trop gentils.
Ñi nga xam te ni ñooy ñoom borom nunu yi ñëpp, macha Allah.
Kenn du ñoom, macha Allah.
Donc en gros daal, c'est ça, vraiment, parce que daal jigéen, soo nekkee ak moom, da ngay xool li nga xamante ne ni moo koy avancé wal ak moo koy jëmal kanam. Te tey dañoo toll monde boo xamante ni femme au foyer baax na, kenn du ko bonal, mais nga liggéey am si loo jàpp tamit, c'est bien beau. Parfois nga bëgg a dem jënd benn produit, nga ubbi sa compte dem jëndal sa bopp, loolu tamit dafa neex. Parce que liggéey moo la koy xaw a may yenn saa yi, parce que tout le temps mu pas nekk tout le temps di laaj, di laaj, di laaj, di laaj.
Macha Allah. Donc mais ba tey wax nga ñu lépp de, te ba tey waxoo.
Cinq questions yi mat na.
Léegi da ngay live at kañ?
Peut-être demain, après demain, après match peut-être. Su fekkee c'est pas demain, après demain incha Allah.
Léegi Iliman, bu dee yaa ngi toog foofu, dama bëgg nga jëlal ma réaction Aïcha buy seetaan match bi A ba Z, nga def ko vlog, ñu dugal ko par force, ngir Yàlla, mënal nga ma lool.
Mais damay wax suba, damay wax.
Non, maanaam réaction ni ngay seetaanee match, tëb beeg, yuuxu beeg, tourné beeg, yooyu yëpp ak wax ji, mën na ne.
Mais man, xam nga ne maanaam man muumin laa, li xale naan muumin laa, lu ma saf laay def, damay yuuxu di tëb di écarter même bu dul terrain, ah, si kër gi.
D'accord, léegi dama ne. Kon nañ ko yemale fii, ma bàyyi la nga.
Dañ ko yemale fii, neexoon na vraiment. Ñu ngi nekk 10 000, live buy waaj a jeex et ñu ngi nekk 10 000, donc ça me fait vraiment plaisir.
C'est incroyable.
Et merci beaucoup Biggi, parce que man ak yow yëgawuñ live bi, mais vraiment.
Man yëguma ko, dama romb rek gis. Man loo dugg, incha Allah dinaa ci dem ba jeex, parce que yaa ngi nit bu njëkk jóge Thiès ñëw ba Ouest Foire di ma seet. Man la: "Aïcha, doo sa kër sœur bi nekk fii, doo fa fanaan?" Nga ne ma: "Oh, sama yaay bàyyi ma ma ñibbi, dafa ñëwoon fii rek ma def tournage, après ma ne naa ñëw." Mu ñëw ba Ouest Foire seet si ma.
Keroog nga ma yónneewaat la snap bi, man maa ngi def jean bu metti ak oo ñu létt ma létt yu dang yoo xam.
Waa, nga ne ma létt yi dafa bees. Ma ne la: "Yow, sa létt yi rafet na." Nga ne ma dafa bees mais dafa saf.
Bi may ubbi sama boutique tamit tey la ma wax la: "Biggi, ñaata laay fay?" Tu m'as dit vraiment non, yow sama sœur nga, damay ñëw, dama si jàpp. Te pourtant bi ñëwee si biir inauguration bi, maye nga presque lu ëpp 100 000 francs.
Non, yow loolu yaa ko jar. Man moom boo yaroo rek rey nga ma. Man xale bu yaru. xale bu dal.
Nit ku baax
Ba pare xale boo xam ne day investir ci boppam. À chaque fois yaa ngi ci say projet. Suñu discussion yëpp lan la? Waxtaan la, projet, lii lañ war a def léegi, bu ñu defee lii, pourtant lii dina dox de. Waa, xaaral ma jox la sama meilleure idée, man ma wax la ne la bu ma sañoon nga defee ko nii, defal nii, waxal nii. Donc ñooñu noonu da ngay sawar ci ñoom, et c'est très vrai, noonu nga mel ak ñëpp, sa jëkkër aussi moom pareil. Donc yal na leen Yàlla sàmm, aar leen, nga am ci njaboot bu barkeel, loo sumb yàlla na ko Yàlla daganal, mu yokk jëm ca kanam ak kanam ak kanam. Yàlla bàyyi la ak Ilimaan nag, du dëgg?
Ah, Yàlla daf ma war a bàyyeeg moom de. Parce que
Ilimaan sa xarit la, daf la ay man de gis gëj na maa gis originalité
noppi, mais du ma noppi vraiment. Iliman nit la bu gore, nit la boo xamante ne daf may ñeewantal. Parfois danga naan, dañ naan bokk lu ñuy wax bokk ndey ak baay, xaw ma bokk maanaam.
Mbokk ndey koy jur.
Voilà, mën nañu wax loolu, mais am na daal lu ñuy wax ci xarit. Maanaam parfois xarit dina gën koo bokkal.
Xarit dina gën doomu ndey.
Voilà, léegi man nag vraiment.
Kii di ngeen ko jàppal dara, kii xale bi di ngeen ko jàppal dara, kii xam ngeen ni wérul, xale la moom, mbokk ndey koy jur, xamu ko, xarit dina la gënal doomu ndey, mu ne kii bi ni continue.
Lan la live bi di def nii? Vraiment jaxasoo naa.
Ah, da nga toog lu yàgg laaloo écran bi.
Ah ok, je sais pas.
Ilimaan, ñëwal aider ko.
Oui. Mais xam naa dafa bëgg ñu terminer ko fii rek.
Non, 5 minutes la affaire bi, da ngay cocher benn case, xaw ma da ngay teg affaire bi mu combiné.
Ah ok. Dégg nga, léegi ñu nekk pour di live chaque jour.
Yaa ngi dégg. Iliman daal vraiment maa ngi koy ñaanal moom tamit. Bi ma ne ko Iliman, est-ce que duñu dem jéem a xool dem ah waa lii lan la.
Jaminata moo la ko may, une cadeau la.
Merci. Vraiment dafa bàyyi activité am tout en sachant que moom dafay monter ay vidéo Sénégal, am na foofu ay mariage yu bari.
Billaay.
Def na nit foofu ànd ak man.
Bilaay, mi ngi noonu de.
Voilà, nit la bu baax.
Moom ak jëkkëram, ku ci nekk am nga sa ilimaan. Moom jëkkër ji, ku ne am nga sa ilimaan, ñoom ñaar ñëpp. Moom am na ilimaan, mu ay jëkkër ji am ilimaan la am, ku ci nekk ak sa ilimaan. Donc moom ilimaanam nit ku baax la. Ilimaan il est sans façon. Yàlla na ko Yàlla sàmm, bàyyi la ak moom, ngeen ne ci jàmm, parce que daf lay dugal moom, il moom moo gën a mën a investir nit ci projet sax que Aziz. Moom il est comme ça.
Mais genre nit ah da ngay gore, te Iliman dafa gore, xam àddina, nite. Te soo amee nit yooyu à sa côté, danga leen di jàpp, danga leen di téye. Xanaa ñu ñaan Yàlla musal ñu si cat rek, incha Allah.
Amin, amin, incha Allah. Man de gisuma lu leen di tàqali, incha Allah, te Yàlla bu mu am.
Ah, kii su takkee jabar ki nga xamante ne ni gelam bi la ma jëndee. Kii su takkee jabar ba
Kan la ci ñoom? Kii ndiroog yow wala ku ñuul ki?
Ay oui, parce que
Bigee yow, bigee ñun ku ñuul ki lañ faral de.
Ah.
Iliman ñaar nga am.
Laaj leen bi mi nga wax kay, laaj leen.
Ah, dimbali ma de, maag yow amuñu benn nëbboo, bàyyi ma, génne ma ci yi nga ne nii. Ah. Eh eh, coupé Tàggatool ah doo de.
Waaw, baax na. Ciao ciao. Merci beaucoup.
Waaye Njaayeen ni doo leen bisu?
Ah.
Njaayeen ni ana seen bisu?
Ah, maa ngi bisu njaayeen yëpp. Sama man xam nga njaayeen sëyuma foofu, doom laa foofu, am naa foofu ay maam, ay mag, ay rakk, ay tanta, ay tonton, ñoom daal yooyu laa fa am. Man maay seen bébé, donc man seen bébé bi mi ngi leen di bisu. Mouah.
Allez.
Ciao ciao.
À demain.
À demain.
Merci. Coupé leen, coupé leen, coupé leen, coupé leen. Ilimaan dafa jaal na leen wan jaal bi.